Asalaamaaleykum mbokk mi, ñu ngi lay jaajëfal yow miy suivre seen YouTube bii di Nourou Islam TV. Ñu ngi lay ñaan, bu fekkee yaa ngi doog a dugg ci chaîne bi, nga abonné te activer cloche de notification bi, tey laal j'aime bi te di ko partager. Merci.
Bis la boo xam ne kenn ku nekk dinga ci am sa bisu bopp boo dul bokk ak kenn. Yal na yéex, waaye ala kulli xaal dina ñëw. Aca Fatou Mbeng Magay Jonn.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tur Yàlla mi yërëm mbooleemi jaamam, jagleel ña ko gëm yërmande yawmal qiyaama.
ويتساءلون.
Ba ñoom lu ñu nekk di ko laajante.
عن النبأ العظيم.
Di laajante lii di xibaar bu màgg bi.
الذي هم فيه مختلفون.
Xibaar boobu nga xam ne nekk nañ di ca wuute.
كلا سيعلمون.
Kooku moom yéemu na ci moom.
ثم كلا
Képp koo xamante ni
Déedéet tamit de xam seen nañoo xam.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Moo ndax ñun nekk ñu suuf ñeel leen muy doon ab laltaay.
والجبال أوتادا.
Ndax binduñu montagne yi ñu doon loo xam ne ñoo tee suuf ba du tasaaroo.
وخلقناكم أزواجا.
Ndax bindu ma leen ñoom ñu doon ay peer, ñii di góor, ñii di jigéen.
وجعلنا نومكم سباتا.
Ndax defuma seeni nelaw mu nekk loo xam ne lu leen di dalal la.
وجعلنا الليل لباسا.
Moo ndax ñun def ñu guddi mu nekk keeraay ñeel leen.
وجعلنا النهار معاشا.
Ndax defuñu bëccëg mu nekk ab dundukaay ñeel leen.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Ñu tabax ci seen kaw juróom-ñaar yoo xam ne yu dëgër la.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Moo ndax ñun def ñu ab làmp boo xam ne ma ngay nekk di tàkk ak
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Ñu daal di génneel sa niir ya ndox moo xam ne dafay dolli xëpp.
لنخرج به حبا ونباتا.
Génnee sa ndox moomu am pepp ak gàncax.
وجنات ألفافا.
Waaye génne si it ay sardin yoo xam ne yu gën la loola.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Bis bi Yàlla di tàqale jaamam yi de nekk na loo xam ne am miiqaat la.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Mooy bis bi ñuy af sa buftu ba, di ngeen dikk doon ay mbooloo.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Def nañ ibbi asamaan ba mu nekk ay buntu.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Des nañ doxloo montagne yi ba ñuy nekk niiraas.
إن جهنم كانت مرصادا.
Keroog dee sawara nekk na dëkkuwaay ñeel kàccoor ya.
للطاغين مآبا.
Ñeexal gaaya ba woon ab delluwaay lay doon sa ñoom sawara.
لابثين فيها أحقابا.
Ñu sax fa ay jamono yoo xam ne yu tegaloo la.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Duñ fa mus benn sedd te duñ fa mus benn naan.
إلا حميما وغساقا.
Xanaa lu dul ndox ma gën a tàng tey tàng ak dëkk ranqoo ñooy génn sawara.
جزاء وفاقا.
Lii la fay la boo xam ne bu dëppoog lañ daan jëf la.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Ñoom dee nekkoon nañ, yaakaaroon nañ ne benn bis duñ leen taxawal di leen réglé.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Ñu weddi suñuy aaya ak weddi.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Te ñun de bépp mbir peegoon nañ ko ak bind.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Ee yéen kàccoor yi, mus leen, duñ leen dolli lu dul mbugal.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا
هذا نزلهم يوم الدين.
Ma ne seenu naa ñoom ci ndox muy lakke ne petax te danga koy tiim saxar kanam ga fof ñor. Waaye bu dee ku ñu jox sa téere ba sa ndeyjoor, mu bég bay ree, kanam ga fees ak i leer, mu woo xarit ya ak soppa ya ñëw xool sa téereem boobu, ay jëfam ya jaar yoon.
Bur Yàlla digal malaaka yi gunge ko. Dama ni bur Yàlla digal malaaka yi gunge ko sa aljana ya, boole ko teral ko. Bànneex ba foofu du lu am xel mën a daj. Ma ni bànneex ba foofu du lu am xel mën a daj. Lu nit mësul gis loo foogoon le am na.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Te lu mu bëgg moo nga sa aljana jooje am ko, du yàgg ba soof te du bari ba sàppi. Lii mooy li fi am di ab waaraate ñël leen, na ko ñépp waajal kon tabaayi xel. Te xam ne dee, dama ni te xam ne dee day bette moom fa la jëf yayam. Kon nañu jëf lu baax jiital ko balaa ñuy dem. Kon ñoo ngi jaalee bépp jullit ci mim réew, jullit bu fi bàyyi ko dem wuy ji seen boroom. Ku ci mel ni Sëriñ Sidi Yal Muxtaar Mbàkke di ki ñu xamoon ci benn leeg jubbantal, ak suñu xarit bii da Soora Jóob ku jëloon dundam gépp jox ko Alquran ba xëy dem. Ñoo ngi ñaan Yàlla jéggal leen, yërëm leen ak mboolem ñi fi wàññeeku ci jullit ñeeg ci mim réew. Kon Yàlla Yàlla yërëm leen tamay leen, dugal leen aljana yow yaa rabbil amin. Dama ni kon Yàlla Yàlla yërëm leen tamay leen, dugal leen aljana yow yaa rabbil amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da leen indi fee benn discours bu wax ci jëf ju rafet, jëf ju baax. Ñu ànd seeg suñu soxna yi, ku ci mel ne soxna Musli, soxna Aram Kawar ak Serigne Moussa Sow ak Serigne Pape ak suñu ñaari soxna. Bismillah. Asalaamaaleykum yaa Seydi.
Waaleykum salaam yaa Seydi Aram.
Maa huwa shay'u allazi asqala miizaan yawmil qiyaamati?
Ana lan moo gën a diis ci bésu jaam bi yawmal qiyaama?
عباد الله، ليس شيء أثقل في ميزان عبد يوم القيامة من خلق حسن.
Yéen jaamu Yàlla yi, Amul dara lu gën a diis ci bésu jëm yawmal qiyaama jëf ju rafet. Kon nit war na jikkowoo jikko ju rafet.
كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ولنا فيه صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة.
Kon ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee te ñun sax am nañ ci moom royuwaay bu rafet.
وهو أحسن الناس أخلاقا.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rafet ci nit ñi jikko.
شهد له بذلك رب العزة سبحانه حين قال عنه صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم.
Loolu sax Borom bi subhanahu wa taala seede na ko bi mu koy waxi naan ko yow mi yaa ngi kaw jikko ju rafet. Li ma ko wax ci loolu, boo doon dajale jikko ju rafet yëpp, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo féete kaw mbindeef yëpp. Pour que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbindeef yëpp moo leen gën a rafet jikko.
وفي الصحيح أن سعد بن هشام بن عامر قدم على أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها فقال:
Yéen Saad bin Hishaam bin Aamir ñëw na ci Aïcha ne ko: Eh yow ndey jullit ñi,
يا أم المؤمنين، أنبئني عن خلق الله صلى الله عليه وسلم. قالت: ألست تقرأ القرآن؟ قلت: بلى. قالت: فإن خلق النبي صلى الله عليه وسلم كان القرآن.
Xibaar ma jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha ne ko: ndax da nga jàng Alquran? Mu ne ko: ah kay, dama ko doon jàng. Aïcha ne ko naka jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon Alquran. Kon yow mi bëgg jikko ju rafet, il faut ngay xool li Quran digle nga koy def, li muy tere nga koy baax. Soo ko defee rek sa jikko far na rafet.
قال: فهممت أن أقوم ولا أسأل أحدا عن شيء حتى أموت.
Saad bi daal di teewoo daal di mu ne soxlaatul may laaj kenn jikko ju rafet ba keroog may faatu, ndax li ma wax nii rek moo jikko ju rafet.
لماذا كان النبي يمثل كل خير إلى أهل القرآن؟
Ñee la moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee bépp yu boo xamante ni Alquran digle na ko?
والمقصود أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمتثل كل خير دل عليه القرآن ويبتعد عن
كل شر نهى عنه.
Li mu jublu si loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon di taxaw teem ci bépp yi boo xamante si ni Alquran digle na ko, tey tere na bépp ay boo xamante si ni tere na ko.
سواء كان ذلك في عبادات بينه وبين ربه أم في معاملات بينه وبين الناس.
Moo xam dafa nekk jaamu Yàlla digganteem ak digganteeg boroomam, wala moo xam dafa nekk jëflante digganteem ak digganteeg nit ñi.
والقرآن هو الدستور الذي قامت عليه حياة النبي صلى الله عليه وسلم.
Nee na Alquran mooy yoon woo xamante si ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee taxawal dundam.
والآيات التي تدعو إلى امتثال بحسن الخلق كثير.
Ayat yi nga xam ne day woo ci jikko yu rafet, ayat yu bëri la.
منها قول الله سبحانه وتعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Bokk na ci wax Yàlla borom bi subhanahu wa taala bi muy wax naan: jëlal njéggal te nga digle njekk tangay du mooy way réer yi.
ومعنى خذ العفو أي اترك ما أبى وزال من أخلاق الناس وأقوالهم وأفعالهم، فلا تطالبهم بما لا يحسنون ولا يستطيعون.
Lim ci namu bàyyi li nga xam ne rëcc na nit ñi nga jéggale ko, jéggale ko ak li nga xam ne dooleeku na ci seen jikkoy nit ñi ak seen wax ak seen jëf. Nee na bu sàkku ci moom mukk mukk loo xam ne du rafet, maanaam bu ko fekk ci àttan, nee na bu ko sàkku ci moom. Kon loolu dafa bokk ci jikko ji rafet. Nit boo dëkkee ak moom toujours dee ko laaj lu mu la mën a jox, waaye boo ko laajee lu mu la mën a jox rek mën naa am seen diggante ñaaw.
ومعنى وأمر بالعرف أي أمر بالمعروف وانهى عن المنكر. وعرف المعروف هو التوحيد وإعلاء صفات الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Li mu jublu ci digle njekk, da nga digle njekk tey tere lu bon. Ak njekk nag mooy wéetal Yàlla borom subhanahu wa taala ak sellal ko ci jaamu Yàlla gi.
ويقول الله سبحانه وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم.
Waxaat na ba tey: digal ma leen lu jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala te taxawal julli te joxe azaka, te loolu sax mooy diina ji jub.
ويقول الله سبحانه وتعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Waxaat na ba tey ñii wan ci selme nit bala nga xam jikkoom baax na mu ne fekkee yëpp ne mel na nga xam ne lii waxtaanee mu ngi koy def, lii maslaa waaye tamit mu ngi koy def, ak ki nga xam ne day jéggal. Jéggal nag nekkul da ngay dem ba ñàkk pexe, loolu du jéggal de. Ki la tooñ li mu la wax ñëw si yow, waaye nga ne ko baal naa la, lu rafet loolu nga def, Yàlla noonu la ko bëggee.
ويقول: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Waxaat na ba tey ngir ngeen di jéggal jéllale, ndax bëggu leen Yàlla yërëm leen, Yàlla jéggal leen, ndax Yàlla mooy yërëmaakat bi, mooy jéggalaakat bi. Kon jéggal ak yërëm Yàlla moo koy def. Kon képp ku yërëme di jéggale, yow tamit Yàlla yërëm la, Yàlla jéggal la.
ويقول: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Waxaat na ba tey jaamu ko Yàlla yi nga xam ne day dox suuf nànk, képp ku xamul bu muy wax ak ñoom ñu ne ko Yàlla jàmm nekk si yow. Kon mbokk yi, loolu mooy Ibaadu Rahmaan. Nit saa bu ñëwee ci nit critique, yow xam nga ne lii nga nekk am ko di ko def, moom su ko xamoon def ko. Kon moom waxee ak yow nga ne ko Yàlla Yàlla dimbale rek.
ويقول: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Waxaat na ba tey bu yemale mukk lu baax ak lu bon. Yow mi def lu baax ak kenn def lu bon, ñi ñaar du yemoo ba faaw ko ña ci loo xam ne moo gën a rafet. Su fekkee sa diggante ak diggante kii noonu noonu dasaa am, yow na nga jàppee sa xarit bu baax, moom mi doxal noonu, yow ngay doxal xarit.
وكل هذه الآية وغيرها من كتاب الله متفق منها دور الإنسان بخلق الحسن.
Nee na bépp aaya ci aaya yi mooy aaya yi nekk ci yooyu yi bëri ci téere Yàlla bi, lu mënta ñàkk ci pour nit ki mën a taxaw jikko ju rafet. Maanaam su fekkee da ngaa bëgg jikko ju rafet, aaya yi rek nga jëfandikoo am jikko ju rafet. Kon loolu moo tax Aïcha waxoon waa ji wax na fi ne ko jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon Alquran.
فإنه سبيل إلى محبة الناس في الدنيا بعد خصومة، كما أنه كذلك سبيل إلى مغفرة الله وجنته يوم القيامة.
Ndax lii mooy yoon jëm ci bëgg nit ñi ginnaaw ba nga xuloowee nit, ginnaaw ba nga amee moom problème, ci aaya yi rek nga jëfandikoo seen problème la jeex. Ba tey yoon la tamit Yàlla jéggal la, maanaam dafa mel ni Yàlla bu la jéggal ci woowu la jaar pour jéggal la, maanaam yow yaa ko defee Yàlla dugal la àjjana ëllëg yawmal qiyaama.
Assalaamu aleykum yaa Seydi Pape Seck.
Waaleykum salaam yaa Sayyidati Aram Fall.
ما معنى حسن الخلق؟
Ñu ne lan mooy maanaa jikko ju rafet?
معنى حسن الخلق.
Mu ne maanaa jikko ju rafet.
وحسن الخلق معناه كف الأذى وبذل الندى وتحمل الأذى.
Ñett a ngi nii ku mu nekk si yow xamal ne ku rafet jikko nga. Bi si njëkk mooy fekk la, ñaareel bi mooy yow nit ki nga joxe njariñ, bi si mujj mooy nga fekk lor yi. Ñett yi ku ko am rek rafet nga jikko.
وقيل إن معنى حسن الخلق وعمل كل محمود وترك كل مرسول.
Mais daa am ne rafet jikko mooy nga def lépp loo xam ne su la si nekk ne la jërëjëf, ngay bàyyi lépp lu yées, lépp loo xam ne su la si nekk ne la yaa soof lii nga def ko boobu rek ci.
وقيل إنه فقه المؤامرات وترك المنهيات.
Mais daa am ni rafet jikko mooy ngay def lépp li la digal tey bàyyi lépp li la tere.
وقد أكد النبي صلى الله عليه وسلم على فضل الخلق الحسن واتصافه بكل أشكال وأنواع.
Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri na nga rafet jikko ak taxaw bépp façon, maanaam façon rafet jikko yi benn bu mu si mën a doon nga taxaw moom.
وفي صحيح النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم بأحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة؟ ثلاث مرات.
Jëlee ci sax yi moo xam muy ay Buxaari yi wala Muslim, mu ne naka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: ndax du ma leen xibaar ki ma gën a sopp si yéen ak ki ma gën a
يقول لها: قلنا بلى يا رسول الله. قال: أحسنكم أخلاقا.
Ñu ne ko: ana kay yaa Rasulallah. Mu ne ki gën a rafet jikko bu ëllëgee yawmal qiyaama moom lay gën a jege.
إلى أي درجة يدركه صاحب الخلق العظيم؟
Nee na ban daraja lay am nga xam ne dafa rafet jikko di rafet jikkoom ji kawe jooju?
وقال في حديث المروي عن عائشة رضي الله عنها وأرضاها: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة القائم القائم.
Nee na Aïcha radiyallahu anha, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na ki rafet jikko naka ki rafet jikko darajaay ku wóor bëccëg di naafila guddi. Kon xam ngeen mbokk yi, kooku am na daraja, mais ki rafet jikko moo ko ëpp daraja.
وتأمل في هذا الحديث.
Moo tax boo leen seetantal bii la hadis.
فإن الإنسان إذا كان أخلاقه حسنة وتعامل تعاملا كريما مع أهله وجيرانه وأبناء مجتمعه.
Su fekkee ne jikkoom daa rafet, mu jëflante jëflante bu teey ànd ak ay waa këram ak dëkkandoo ak doomi société am.
فإنه بذلك يدرك ما لا يدرك الذي يصوم النهار ويقوم الليل.
Naka kooku naka ci loolu muy def loo xam ne ku doon bëccëg di naafila guddi sax du ko am.
فهي درجة عالية ومنزلة رفيعة.
Kon loolu daraja bu kawe la te wàccuwaay bi yëkkatiku la am.
وقد اتبع النبي صلى الله عليه وسلم هذا الأمر تطبيقا فعليا.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pratiqué na lii pratiqué boo xam ne jëf la.
وتحسه منهجا له سلكه كل شؤون الحياة في مبتدأ سيرته وفي وسطها وفي منتهاها.
Mu jël ko nag def ko yoonam boo xam ne soobu na ci mbooleem dundam, moo xam ci commencement siiraam la wala sa digg bala wala sa daytal bala.
يقول أنس بن مالك رضي الله عنه كما جاء في الحديث الصحيح: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين.
Mu ne Anas bin Malik wax na comme ni mu ñëwee si hadis sax yi, man de nekk naa si kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal diiru 10 at.
فما قال لي أف قط.
Mos may wax ci mbaay li ngay def.
وما قال لشيء صنعته لم صنعته.
Mos ko wax mbir moo xam ne def naa ko, mu ne tax nga def li, mel ne da koy kaas.
ولشيء تركته لم تركته.
Te amul leen loo mas a bàyyi mu ne lu tax defoo nangam.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا.
Kon loolu dafa fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rafet ci nit ñi jikko.
ولا مسست مسكا قط ولا حرير ولا شيء كان ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mosuma laal yére bii la asla asla yére la boo xam ne bu nooy la mukk wala soie wala dara loo xam ne dana gën a nooy tënk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
ولا شممت مسكا قط ولا عطرا كان أطيب من عرق النبي صلى الله عليه وسلم.
Mosuma fóon parfum wala xet boo xam ne dana gën a ñëw ñàkk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
وقد كان جارية تأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم وتذهب إلى أهل المدينة.
Nee na daa am benn jëbbéer, maanaam jaam bu jigéen, ñoom nag dañ daan duusal jaam yi. Am benn bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox, jaam bu jigéen bi jàpp ci loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ànd di dox. Kon loolu day tegtale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nooyam. Ndax bu doon keneen su ko laalee rek da koy gëdd naan ko ànd ma ak yow nangam nangam, waaye kon loolu day tegtale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak rafet jikkoom ak nooyam.
فلا يترك يدها حتى هي تترك يده.
Bàyyiwul loxoom ba nag mu jaam bu jigéen moo bàyyi loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy def, waaye bu beneen góor du ko def, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi lépp la.
ويمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصبية فيسلم عليه ويمارسه.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rafet jikkoom romb na ay xale mu laa leen di conseil di kaf ak ñoom.
Assalaamu aleykum yaa sayyidati Soxna Arab Koba.
Waaleykum salaam yaa sayyidati Soxna Aram Fall.
ما هي أركان حسن الخلق وكم حاجتنا إليه؟
Nee na lan mooy ponk yi gëm suñu aaja ban day la toll ci moom?
Wa arkaanu husnil xulqi kasiira.
Li nga xam ne boo rafetee jikko ba pare mën cee rafet jikko ga, bu fa newul rafet jikko ga day demaat. Xam nga ne baax yomb na waaye dëkk saa jafe, ponk yooyu bari na.
Kal adli wa hikmati wa sabri wa sajaa'a.
Ponk yooyu nag bari na, bokk na ci maandu ak fegu, muñ ak jàmbaar. Kon képp koo xam ne maandu nga, fegu nga, muñ nga, jàmbaar nga, boroom jikko bu rafet nga.
Wa innana fi haza zaman bi haajati maasati illa an nata'arrafa ala mabadi husnil xuluq wa naqum biha wa nutabbi'uha.
Ñun ci bii jamono dañoo am aajo ju tar jëm si ñu xam fondateur rafet jikko, ñu taxaw ci pratiquer ko.
لأننا نعلم يقينا أن دين الله العظيم لم ينتشر في مشارق الأرض ومغاربها إلا بما تعامل به المسلمون مع من قابلهم في كل أنحاء المعمورات.
Naka diine Yàlla ju màgg ji tasaaroowul ci penku suuf si wala soowu ba, lu dul li nga xam ne jëflante na ko ak jullit ñi, ñi nga xam ne ñoo leen di recevoir ci bépp côté buñ dem. L'islam egg fa tey, ka fa yeggale l'islam kooku la ñuy naw ba pare soog a naw l'islam. Yow bu ñëwul sa jikko, boo amee l'islam kenn du naw sa l'islam, ndax dañuy xool l'islam ba résultat la def si yow.
بالأمانة وإخلاص في العبادة وقول وتعامل وصدق وغير ذلك مما هو معروف مشهور.
Gis nga ko, lii day dajee si nit ki pour l'islam mën a tasaaroo. Yow da ngay wóor, da ngay sellal ci jaamu Yàlla gi ak waxam, day seet la muy wax dëppoog la muy jëf ak jëflante ak yenn yi nga xam ne xam nañ ko te siiw na.
حسن الخلق يكون على المرء فطرة أو مكتسبا؟
Nee na ba xam jikko ju rafet day nekk loo xam ne Yàlla da la koy mooñaale wala loo xam ne da koy fàggu.
واعلموا عباد الله أن حسن الخلق يكون فطرة ويكون أيضا مكتسبا.
Ee yéen jaamu Yàlla yi, xam leen ne jikko ji rafet day nekk loo xam ne Yàlla da la koy mooñaale ak loo xam ne danga koy fàggu. Fàggu
كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Nekk aji seetantal ci shariat Yàlla ji, gis naa ne Yàlla bàyyi luy daa ŋaanu, maanaam luy dem wala luy ñëw, lu tuuti wala lu mag, lu def ko leeral ci téere bu mag bi ak
ولذلك يقول أبو ذر رضي الله عنه: تركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما تار يطير بجناحيه إلا أنها من العلم.
Li tax Abu Sharia Faar, Yàlla na ko Yàlla gërëm, wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi lu ci dara dit am ci muy naaw mbaggam, lu dañoo am ci moom xam-xam. Li bëgg a wax rek, sharia bàyyi dara, lépp la jàngale.
السلام عليكم يا سيدتي Soxna Musli Touré.
وعليكم السلام يا سيدتي أرفع.
هل تجد في صحيح الإسلام بيانا صفيا بحسن الخلق؟
Ndax di nga fekk shariatu islam mu leeral leeral bu leer nañ bu ko rafet?
وإن من أمور عظيمة التي أتمحنا الله لنا فأكملها بيانا صافيا هي الأخلاق والآداب التي أثنى عليها الله ورسوله صلى الله عليه وسلم.
Naka mbiru màgg yi nga xam ne Yàlla mottali nañu ko te matal na ko te mu leeral ko leeral boo xam ne
ولا تحصى.
Kenn mënu koo lim, kenn mënu koo takk.
Bu soobee Yàlla.
Di ñaanal soxna Ndey, lii mu def, yal na ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala taxawu, aar ko.
Maa ngi ñëpp, jërëjëf Oustaz Mokhtar.
Élèves yi ko defal itam, yal na Yàlla may leen li ñuy sàkku ci xam-xam ak yar, yal na ko Yàlla defal élèves yi.
Ku am 10 dërëm andil, ku am juróom andil.
Dara xeebuwul, ndeysaan.
Waaye 10 dërëm bu mu bari nag. Ok.
Am bi ma barkeel, incha Allah.
Jërëjëf Oustaz.
Jërëjëf.
Liggéey yëpp l'islam moom.
Baas bi day waaj a neex, ndax kat baas boo xam ne am nga sëtub Cheikhul Khadim, baas boo xam ne am nga sëtub Cheikh Issa Diène, baas boo xam ne am nga sëtub Maam Cheikh Ibrahima Fall. Baas boobu ndeysaan, Moussa Camara, kontaan nañ ci sañse bi.
Wallahi ndeysaan.
Daf ñuy fàttali mbooloo ma daroon Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu ca Xelkom. Ay bu ñu takkee seen ndigg, ay bu ñu demee ca daara ja ba toog bas mu noona de di yëkkati xasida Cheikhul Khadim yi. Melokaan woowu la ñu Moussa Camara di fàttali tey.
Macha Allah.
Yàlla na sañse bi jig la, incha Allah. Nga koy taxawee ay ati ati at, ànd ak élèves yi. Ndeysaan, tey jii moom bis la ci bis yi.
Wallahi.
Tey jii bis la ci bis yi. Waaw, li ci mbuus gi yëpp mënuñ koo génnee, moo tax dafa bari lool, dañuy bañ mu xaw a feesal fii lool. Soxna si daal, bu ñëpp defoon nim def nii, konoon ñaxtu bi ma déggoon ci suba bu jëm ci daara yi, konoon daara dootul ñaxtu.
Jërëjëf soxna Ndeye Fall.
Jërëjëf.
Baye Fall maam Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Soxna Ndeye Fall. Macha Allah.
Nay neex rek.
Wallaay, na ñëpp bokk ci liggéey bi rek.
Nay neex rek, parce que mën naa ñëw.
Liggéey bi Oustaz Mokhtar moomu ko, waaye Yàlla lañ koy defal.
May ko, dañ koy wayal soxna Ndeye, joxal xale yi.
Waaw kay, kon mbokk yi.
Fee leer bi, xaar ma wàcc, jant bi moo tax.
Ñu déglu turandoowu soxna Ndeye Marème Mbacké. Say turandoo ngi nii yéeg.
Anim anim.
Nee nañ dañ laa bëgg a njukkal.
Soxna si moo ci.
Bëgg laa sant, bëgg laa ñaanal. Ñu déglu yooñu Rawdatul Atfal, soxna Ndeye Marème Mbacké.
Moo toog si photo bi, sama téléphone bi anam?
Mi ngi fi.
Branché nga?
Waaw, non, branché wu.
Anam?
Mi ngi nii nii.
Foog ma lay way ndax sa jikko rafet na, rafet na, mel ni yow ci mim réew man gisuma, gisuma yu xalal loolu ñépp seede nañ, seede nañ, di la ñaanal Yàlla may la gudd fan, gudd fan, sa jàmm law, xéewal yi ñëw, ngay bëgg ba faw, amiin yaa rabbal. Di la ñaanal soxna Ndey moo tax may way, sa jikko soxna Ndey moo tax may way, di la defala tax ñu dajaloo di la way, di la sargal, di la ñaanal, ngay bég ba faw, amiin yaa rabbana.
Bëgg naa ñu tàccul ma ko, bëgg naa ñu tàccul ma ko bu baax a baax. Kooku bëgg naa tamit mu jóg taxaw ndax ñëpp xam ko. Bi Oustaz Mokhtar ñëwee fii ci Touba, mooy ki ko njëkk a dalal, mooy ki ko njëkk a dalal. Kooku mooy kan? Soxna Maam Jaara Jóob. Bëgg naa mu jóg taxaw, ñëpp tàccul ma ko ndax ñëpp xamee ko, macha Allah. Kon soxna Jaara mi ngi noonu. Bi Oustaz Mokhtar ñëwee ci Touba, mooy ki ko njëkk a jox lekk, mooy ki ko jox njëkk a jox mu naan, mooy ki ko njëkk a dalal tamit, moo ko yaatal ba dëkk bépp xam ko, macha Allah. Di ciy jaajëfalaale sunu yaa Naar Jaañ ak mboolem waa Kër Baay Maxa Jaañ, macha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal baax. Soxna si, Yàlla na Yàlla yàggal la fi, donte wér gu yaram mel may melu ko sax, Mais bàyyi na yitteem yëpp, wax dëgg Yàlla, ñëw ngir teew ci bis bi. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Alquran fay.
Ustaaz, gis naa ni boo sañoon koo jàngal mu doon ustaaz. Santati nañ la yow Sëriñ Muxtaar, amoo moroom. Wallahi bég nañu, li ñu wax Yàlla xam na ko. Tasaare Alquran mooy mihnam ci heure bu ne. Jàng ak jëfe la xam, boole ko yari gone. Du tayle élève ya tey wër rek ci dëkk ya. Yaram na leen dëgg, boole ko fonk mbokk ya. Di leen di gënale, daa jël ñépp yamale. Xeebul ki baa doole bi, mooy ki def dëgg jàngale. Liggéey bi metti na, du ci xaar kenn jiit ko sa. Lii mooy lim ko moo say njëkk mujj sa. Du xaarul ma sàmba ci, xaarul tam ma demba ci. Yar ak liggéey la xam, ku bëggam yow de fekk ko ci. Waa école baa ngi nii, su ma juumee wax leen ma ko. Serigne Muxtaar ñambi la, ku mu yar dëgg naw nga ko. Dëggoom ci liggéeyam moo ñor gaañam ne war gine ba tax ñu àndandoo booloo jox ko ay gone. Dëggu na, dëddu na, laabir teeram du xam nga ko. Duniyaa de def ko ba ku ko xamul ma wax la ko. Sigil nga Alquran, jaajëf, cant ñeel na la. Fan ne ju la yow ku baax, ku la xam jinne la. Laaxar walaaxar waxu fi toog fii de xam nga ko. Ustaas yi tam fooge naa réere wuñu ko. Ci jàngat jëfe foog na ndaw mu doon ku jib ba tax ñu am tey Serigne Mokhtar ak ñu mel ni ñoom. Keppaaru Nuuru Islam, ku fa yar doota yar ma ma foo jàdd lim naw la, li ma wax firndeel na ko. Taalif bi fii la yam, maa ngi ñaan Yàlla dolli wér, Serigne Muxtaar gudd fan ndaxte jar na ko. Taalif bi fii la yam, maa ngi ñaan Yàlla dolli wér, Serigne Muxtaar gudd fan ndaxte jar na ko. Wasalaam.
Te mooy ñàkk yemale nga am ci këru fajukaay ak ñàkk a teggin nga xam ne moom la ñuy jëmale si ñàkk a teg, moom la ñuy jëmale si way tawat yi. Suñu réew mi du suñu gaal. Seetlu nañ ci ne ak baadoola bi fi tawatee bay dem ci këru fajukaay ak fi tam du dal, ndax leen fay fekk si ñàkk a teggin ak ñàkk a yërmande. Te loolu li ko waral mooy ñàkk yemale gi am si askan wi. Suñu réew mi di suñu gaal. Est-ce que mas ngeen gis ci bokk si doomi nguur gi ku ñu seetaan bam ñàkk bakkanam?
Déedéet, déedéet.
Te loolu li ko waral mooy ñàkk yemale gi am si askan wi. Te am réew bu demee bay ràññale ki am si ñàkk, réew moom du mës a jëm kanam.
Bilaadun bila adala lan tastahir. Réew mu àndul ak maandu du masa jub.
Bilaadun bila adala lan tastahir. Réew mu àndul ak maandu du masa jub.
Man, samay waajur ak samay askan ñi ngi juddoo ci biir réew mi di Sénégal. Ci asamaanam su set si, si laay xippee samay bët, te ci suufam su barkeel si, si laay dëggee samay tànk. Ci ndoxam mu neex mii, si lañ ma nàndalee, ci meññetam mu neex mii, si lañ ma dundalee. Waaye ci kaw lii lépp, gisuma sama bopp ci biir réew mi di Sénégal, ndax bi ma tolloo ci sàkku xam-xam, dafa mel ne dama seetlu ne suñu kilifa yi dañoo am ak ñàkk yamale ci ay doomi réew mi, ndax ki nga xamante ni dafay jàng tubaab du fay benn dërëm, waaye ki nga xamante ni dafay jàng diine day fay li may jàng, te bu jàngee ba noppi, li war loolu ñoom dëgg duñ ko def. Ndax lii moo yamale saw askan?
Déedéet, déedéet.
Te dara waral ko ngir rek askan wi dëdd li nga xam ne moo di diine Islam. Te ñàkk yamale gi am ci njiitu réew yi dem na ba ñeent ci askan wi di wax naan njàngum diine amul njariñ, ba tax ñu jël seeni doom di ko yóbbu ci daaray tubaab yi.
Bilaadun bila adala lan tastahir. Réew mu àndul ak maandu du masa jub.
Bilaadun bila adala lan tastahir. Réew mu àndul ak maandu du masa jub. Imaam, ku ne xam na ne am réew. Imaam, ku ne xam na ne am réew ci Ak way ñàkk. Te suñu réew mii di Sénégal, boo fi takkee ndombal tànk, lu la neex ngay def, ndax da nga xam ni doo demee si yoon, dara la du la ci fekk. Gis nañ fi ay baadoolo yu ñuy tooñ, jël seeni alal, wala sax ñu jël seeni kër wala seeni tool si kaw jaay doole. Te ñi ko fiy def mooy ñiy jiite suñu réew mi. Imam, yow xam nga bu baax yonent Yàlla Daawud.
Bu baax.
Ci moom la Yàlla wàccee téere bii di Zabuur.
Ci lu wér.
Moom yonent Yàlla Daawud, lu muy màgg màgg, Yàlla daf koo xamal ni ko: yow Daawud, dama laa def kilifa ci kaw suuf, kon na nga àtte diggante nit ñi ci dëgg. Imam, ñaata yoon la baatu maandu ñëw ci Alxuraan?
Borom xam-xam yi wax ne ñëw na ci 29 yoon.
Jërëjëf imam ci leeral yi. Kon maandu lu am solo la ci aw askan bu bëgg a jëm sa kanam. Kon suñu réew mii di Sénégal, buñ bëggee mu yëkkatiku, na yemale askan wi, moo xam ñi jiite ak ñi njiite. Amirul Muminin Omar ibn Khattab daan na wax ni: inna al-adla misanullah subhanahu wa ta'ala allazi wada'ahu fil xalqi wa nasabahu li iqamati al-xalqi, fala tuxaalifuhu fi misanihi wala tuxaalifuhu fi sultaanihi. Amirul Muminin Omar ibn Khattab daan na wax ni maandu mooy balaasu Yàlla bi nga xam ni da koo teg ci kaw mbindeef yi, samp ko ngir taxawal dëgg. Kon bul wuute moom ci ab balaasam, te bul ko gàllankoor ci am nguuram.
Masha Allah, masha Allah. Bu ma dégloo seen kàddu bu baax, dafa mel ni yéen a bokk li ngeen di naqaru, mooy ñàkk yemale gi am ci njiitu réew yi. Te loolu doy waar ba tax Yàlla soññi yonent yi alayhi salaatu wasalaam yemale ak wattu kóllëre ak delloo ko seeni borom. Yéen mbokk yi, Yàlla mi ngi wax ci Alquran: wa laqad arsalna rusulana bil bayyinaati wa anzalna ma'ahumul kitaaba bil haqq wal miizaana liyaquuma nnaasa bil qist. Yéen samay mbokk, suñu borom subhanahu wa taala ci maandu la taxawalee asamaanam si, te ñàkk yemale day waral ak tooñ, te ci kaw tooñ day waral yëngatoo arasug suñu borom. At ci maandu saa bu amee ci am réew, réew ma day yëkkatiku, waaye waxtu woo xam ne amul ci am réew, réew ma day nasax. Moo waral lu ñuy gis ay jafe-jafe muy faral di am ci réew yi, rawatina suñu réew mi. Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu day wax ne: man amila min adlin hasanallahu mulkuhu. Képp ku jëfee maandu, Yàlla aar ak nguuram. Daan na wax naan: sabaatul mulki fil adl, dëgëraayu nguur mu ngi ci maandu. Loolu lépp nag li ko waral mooy ginnaawal gi am ci